الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di amaat mbégte daje ak yéen ci sunu jotaay yi nga xam ne dafa bokk ci programme lël bi. Tey jii, incha Allah, di bisub samedi, te tombeek 5 fan ci weeru août 2023, ñoo ngi dalal a Cheikh Docteur Mourtada Moussa Gueye ngir mu waxtaane ñun ci thème bu am solo, thème bu am solo boo xam ne jamono laaj na ko ñu waxtaan ci, te mooy fiqhul amr bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, digle lu baax ak tere lu bon. Nan lañ ko war a defee? Yan yoon lañ ko war a defee? Ndax ñépp a ko war a def? Ndax fu nekk lañ ko war a defee? Ndax nu nekk lañ ko war a defee? Yooyu yëpp, incha Allah, cheikh bi dina ko leeral ci waxtaan wi. Bu dee xamle ko moom, du ci guddal. Képp koo xam ne mi ngi topp tolluwaayu daawa bi, dina gis ne ay juhudam fes na ci ay muxaadaraat ak ay xutab yoo xam ne mi ngi koy def depuis bam taxarrujee jaamia islamiya, am foofu doctorat ci kulliyatu daawa, qismu daawa wa thaqafa al islamiya. Waaye lu ko jiitu sax daana yëngu, musta jug ci toolub daawa, muy jàng ak jàngale. Kon ci loolu lay yëngu. Kon Cheikh Mourtada, ñu ngi lay dalal bu baax say biiri mbokk, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu yombalal la, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala ñu nit ñu am dégg ak topp. Kon a Cheikh, tafaddal mashkuran majura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di jullee ko salmal ca sunu sang bu tedd ba, sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, ñu am mbégte ci ñëw gi ñu ñëw ci dëkk bi nga xam ne sunuy bokki bopp ñoo fi ne. Léegi rek bi ma nuyoo, nee naa fii moom samay nijaay fi nekk ak samay doomi baay ak samay goro ak samay xarit ak samay am di jàmm ak samay mbokki jullit. Kon noo ngi am mbégte ci ñëw giñ fi ñëw ngir am ak yéen jataay bii. Jataay bii nga xam ne liñ fiy waxtaane mooy fiqhul amri bil maarufi wan nahyi anil munkar, mooy nit ki dégg gu xóot gi nga xamante ne war na koo am buy digle lu baax ak muy tere lu bon. Mbokk yi, waxtaan wi mënees na koo xaaj ci juróom benni tomb. Tomb bu njëkk bi mooy xamle lan mooy digle lu baax ak lan mooy tere lu bon, wala boog lan mooy lu baax ak lan mooy lu bon, li ñu war a digle ak li ñu war a tere. Ñaareel bi, ñu xam atteb digle lu baax ak tere lu bon mooy lan. Ñetteel bi mooy yan condition moo war a daje ngir ñu digle lu baax wala ñu tere lu bon. Ñeenteel bi mooy ngëneel yi nga xam ne digle lu baax ak tere lu bon am na ko, ak wàccuwaay bi mu am ci lislaam. Juróomeel bi nga xam ne moo liy tax a jóg waxtaan wi mooy fiqhul amri bil maaruf wa nahyi anil munkar, mooy dégg gu xóot gi nit ki war a am ci naka lay diglee lu baax waaye naka lay teree lu bon. Juróom-benneel bi, te moom lañ koy tëje, mooy jeexit yi nga xam ne amuk dégg gu xóot ci digle lu baax ak tere lu bon, nan lañ koy defee, ak am na ko, jeexit yooyu nga xam ne mooy tukkee ci loolu. Kon bu ñu ñëwee ci tomb bu njëkk bi, mooy digle lu baax ak tere lu bon. Lu baax mooy lan? Lu bon it mooy lan? Mbokki jullit yi, bu ñu xoolee boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo xamle li nga xamante ne mooy lu baax ak lu bon mooy lan, da ngay gis ne seen wax yooya boo ko doon tënk, mën nga koo tënk ci ne lu baax liñ tuddee al maaruf mooy ismun jaamiun li kulli ma amara bihi shar'u min qawlin aw fi'lin aw i'tiqaad. Mooy baat la boo xam ne buñ nee lu baax moo ëmb lépp loo xam ne sharia digle na ko, moo xam lu ñuy wax la, moo xam lu ñuy jëf la, moo xam pas-pas la bu ñuy fas. Comme que sharia ko digle rek, sawa sharia da koo digle amr ijaab, da ko waral, wala mu digle ko amr istihbaab, da koo sopp, nga xam ne boo ko defee moo gën, loolee lépp day bokk dugg ci lu baax. Kon foofa la nga fay njëkk a déggee mooy booy digle lu baax, na nga xam ne lu baax am na ci lu war lu ñu war a def, waaye am na loo xam ne warul, waaye boo ko defee moo gën. Loolu lum lay jural, te dana ñëw ci biir waxtaan wi, mooy ndekete yu baax yi ñuy digle tolloowuñu, tolloowuñu. Kon bu boobaa nan nga war a doxale ci yu baax yooyu tolloowul, loolu dana ñëw ci biir waxtaan wi. Buñ ñëwee ci lu bon mooy lan? Mooy loo xamante ne sharia da koo tere, moo xam wax la, moo xam jëf la, moo xam pas-pas la bu nit ki di fas. Buñ doon joxe misaal ci loo xamante ne sharia da koo tere ci lu ñuy wax, mooy wax joo xamante ne lu mel ne jëw. Jëw nit ki da koy def di ko wax ci làmmiñam. Bu doon jëf joo xamante ne sharia da koo tere, ci misaal lu mel ne njaalo, sharia da koo tere. Buñ doon joxe misaal ci pas-pas boo xamante ne sharia da koo tere, ci loolu lépp ci munkar lay dugg, ci lu bon lay dugg, mooy lu mel ne yaakaar ku dul Yàlla subhanahu wa taala, yaakaar ku dul Yàlla. Kon lu bon boo ko doon tënk kon mooy loolu. Kon mooy lu sharia digle, moo xam lu sharia tere, moo xam tere gi li muy tekki mooy loola dafa xaraam, wala tere gi li muy tekki mooy loolee dañ koo sib, maanaam nga bàyyi ko moo gën. Kon foofu it loo fay déggee, da nga fay déggee ne kon yu bon yi ngay tere yooyu tolloowuñu. Waaw, nan nga war a doxalee, lan nga war a jiital ak lan nga ca war a teg, ak contexte bu ñëwee wala yooya daje, bu boobaa ci lan nga war a focaliser wu, yooyu dana ñëw ci biir waxtaan bi. Kon loolu mooy tomb bu njëkk bi ngir xam lu baax mooy lan, waaye ñu xam lu bon mooy lan. Dana ñëw ci biir waxtaan wi ne ngir nga xam ne mbir lu baax la wala nga xam ne mbir mii baaxul, loolu fooy dellu? Sharia. Sharia moo ñuy wax ne lii lu baax la, sharia moo ñuy wax ne lii lu bon la. Moo tax mu ñëw ci biir waxtaan wi ne loo xam ne sharia da koo digle ak lee mu lu bon la, mu ne sharia da koo tere. Kon sharia moo ñuy wax ne lii baax na, lii bon na. Ñaareelu tomb bi ci gàttal, mbokki jullit yi, mooy ak teb digle lu baax ak tere lu bon. Loolu de naroon nañ cee guddal, waaye comme que waxtaan wi yeex naa tàmbali, danañ ko gàttal gàttal bu gàtt. Mooy digle lu baax ak tere lu bon ci matale dafa war, dafa war ci xeetu sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dana ñëw ci biir waxtaan bi ci ay teqale. Dafa war ñuy digle lu baax ak a tere lu bon. Kon xeet wi yépp bu ñu àndoon maase ci bàyyi digle lu baax ak tere lu bon, loolu musiba mu rëy lay jur, comme ni nga xam ne noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ci ay xadiis yu wér. Naka noonu it mu digle ni lu bon bu ñëwee ci penc mi na ngeen ko soppi seen kemtalaay kàttan. Kon bu fekkente ne nag dañoo ñëw ci individu bi, ki nga xamante ne moo ñëw ngir digle lu baax wala muy tere lu bon.
Kooku léeg-léeg digle lu baax ak tere lu bon dana nekk lu war ci moom, léeg-léeg mu nekk lu ñu sopp ci moom waaye nekkul wareef, léeg-léeg mu nekk loo xamante ne dafay xaraam ci moom mu digle lu baax, mu tere lu bon. Kon ndekete digle lu baax ak tere lu bon léeg-léeg mu xaraam, léeg-léeg mu war, te loolu moo ciy cosaan, léeg-léeg mu nekk lu ñu sopp. Kon daanaka da ngay gis ne atte yi nga xam ne moom la ñuy teg ci kaw mukallaf, daanaka yépp day daje ci li nga xamante ne mooy digle lu baax ak tere lu bon. Loolu dana ñëw ci biir waxtaan wi. Lan mooy firndeel ni digle lu baax ak tere lu bon dafa war? Li koy firndeel mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ko jiitu sax waxu Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala moo ni: "Waltakun minkum ummatun yad'uuna ila alxayr wa ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflixuun." Nee na na am ci yéen ab kuréel, am ñoo xamante ne dañ ne min gi bayaaniya la. Mu ne na ngeen di digle lu baax, di tere lu bon. Ñoo ñuy digle lu baax di tere lu bon, Yàlla nee na ñooñee ñooy way texe ña. Laaye bi ñi ne digle lu baax ak tere lu bon fardu ayn la, maanaam faratay jëmm la ci ku ne, ci laaye bii la ñu tegtaloo. Ñi ne digle lu baax ak tere lu bon fardu kifaaya la, maanaam bu ko ñenn ñi defee wàcc na ña ca des, ci laaye bii la ñu tegtaloo. Mbokk yi, dafa am ci sharia ay masala yoo xam ne boroom xam-xam yi dañ ciy wuute ci ñaari wax. Ñaari wax yiñ ci wuutee, kuréel bu ne ak wax ba mu wax ba mu jël, day jëfandikoo firnde loo xam ne beneen kuréel ga wuuteeg moom firnde loola lay jëfandikoo. Loolu nag bëggoon na maa xam, sëñ Xalil, ñi nga xamante ne ñooy gëstu ci wàllu fiq, rawatina ar-rasail al-jaamiiya, ndax dajalees na masala yi nga xam ne boroom xam-xam yi dañ ciy wuute ci ñaari wax, te boroom ñaari wax yi ku ci ne sukkandiku ci firnde loo xam ne sa moroom it ci la sukkandiku. Loolu de ku ko dajale woon, ay masala la yu bari nag. Maa ngi ciy teewlu wal walid wal mutallaqaatu yatarabbasna fi anfusihinna thalathata quru. Ñi ne jigéen buñ ko fasee day toog ñetti laab, ñeneen ñi ne day toog ñetti gis baax. Ñoom ñaar ñëpp, ñaari kuréel yépp ci benn laaye ji ci lañu sukkandiku. Maa ngi ciy teewlu ñi nga xam ne dañ ne booy julli, boo rukuucee ba siggi, say loxo da nga koy delloo fa mu newoon ci sa dënn, teg ko ci sa dënn. Ñi ngi sukkandiku ci xadiisu Waa'il Ibnu Xujur, nga xam ne yonent bi nee na boo rukuucee ba siggi, na nga yamoo dal ba yax bu ne dellu palaasam. Ñee daan ne yax bu ne dellu palaasam mooy nga yoor say loxo. Ñee ne yax bu ne dellu palaasam, déedéet, mooy palaasam boo taxawee di julli, te palaasu loxo yi boo taxawee di julli mooy dënn ba. Nga gis ne kon même fële ca wudu, wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum ila alkaabayn, ñi ne lenn bopp bi rek boo ko masaa doy na, ñi ne bopp bi yépp nga war a masaa. Ci wamsaxu bi ruusikum jooju la ñu bokk sukkandiku. Kon loolu ku ko dajale dana nekk xam-xam boo xamante ne latif lay doon, bu ama am solo. Nga diraasa ko nag ba xam masala bu ca nekk ñan ñoo ca gën a dëgërle aw lay. Kon ñi nga xam ne dañoo gis ne digle lu baax tere lu bon fardu ayn la, ci laaye bii la ñu sukkandiku. Ña nga xam ne dañoo gis ne fardu kifaaya la it, ci laaye ji la ñu sukkandiku. Naka noonu xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dalika ad'afu al iman. Mu ne ku gis yéen loo xam ne munkar la, mooy loo xam ne sharia da koo tere, nee na na nga ko soppi, na nga ko soppi, moo xam ci sa loxo lay doon, moo xam ci saw làmmiñ, boo ko mënul nga bañ ko ci sa xol. Loola nag moom ñépp a ko man, nga bañ ko ci sa xol. Moo tax boroom xam-xam yi di wax ne ñaawlu lu bon ci xol, loolu mooy li nga xamante ne fardu ayn la, ñépp a ci bokk yam. Jullit bu ci nekk lu bon da nga ko war a bañ ci sa xol. Loolu fardu ayn la. Nga doog a ñëw nag ci làmmiñ wi ak li nga xam ne mooy loxo bi. Loolu moom nit ñi bokkuñu ci yem, bokkuñu ci tolloo ci wàllu man-man ak sañ-sañ. Ay xadiis yu baree bari yoo xamante ne yuy tegtale ne digle lu baax tere lu bon Ci matale lu war la. Loolu danañ ci ñëw ci ak teqale. Bu ñëwee ci ñetteelu tomb bi, mooy shurutul amri bil maaruf wa nahyi anil munkar, condition yi nga xamante ne mooy daje nag ngir ñu mën a digle lu baax, tere lu bon. Loolu lu mat a xam la. Bi ci jëkk mooy attaxaququ min kawnihi munkaran aw maarufan matrukan. Te loolu moom mooy xam ne lii lu baax la lu ñu war a digle, xam ne lii lu bon la lu ñu war a tere. Loolu lu mënta ñàkk la ci kuy tere lu baax, ngir nga tere lu baax wala nga digle, ngir nga digle lu baax wala nga tere lu bon. Kon loolu mënul ñàkk, mooy xam-xam, te danañ ci ñëw ci ak teqale. Moo tax Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahimahullahu taala mu wax fii ne: qad umirna bil amri bil maaruf wa nahyi an il munkar, wal amru bi shay'i masbuqun bi maarifatihi, faman la ya'lamu al ma'rufa la yumkinuhu al amru bih, wa nahyu an il munkar masbuqun bi maarifatihi, faman la ya'lamuhu la yumkinuhu nahyu anhu. Nee na Yàlla dañoo digal ñu digle lu baax, tere lu bon. Boo xamul lu baax li ngay digle, mënoo ko digal kenn. Lu bon li nga bëgg a teree tamit, boo ko xamul, mënoo koo tere kenn. Kon loolu condition la. Ñaareel bi, an yakuna al munkaru mawjudan aw al maarufu matrukan fi l xaal. Jamono bi ngay digle lu baax wala ngay tere lu bon, na fekk lu bon li ngay digle mi ngi fi. Am na ku jalgati def loo xamante ne naka sudul noona la, nga ñëw nag war koo tere lu bon li, wala am ku war a def lu baax. Foofu nag yu baax yiñ digle te mu war moo tax mu jóg. Am ku war a def lu baax ba pare defu ko, nga xam ne tey mi ngi nii, tàkkusaan jot na, mu toog ba jant bi bëgg a soo te moom julleegul tàkkusaan, mu wóor la ne julleegul tàkkusaan. Bu boobaa nag kooka war nga koo digal lu baax, mooy war nga koo digal mu dem julli ji. Kon li ngay digle wala nga koy tere, faaw mu ne fi. Waaye nag bul fekk koo xamante ne daaw la defoon lu bon, nga ñëw ne ko: yow kenn yéesu la, lu bon la nga fi defoon daaw. Déet, loola jàll na. Kon booy tere lu bon, bul tere loo xamante ne jàll na. Boo demee sax borom tuub na. Naka noonu nga ni ko: daaw yow bi sàngam mas naa laa gis nit ñiy julli, julli woo. Déet, loolay weesu na. Ba mu ko defee ca saasa nga gis ko, nga ko waroon a digal. Kon digle lu baax wala tere lu bon, condition bi tax nga def ko mooy mu fekk mu am. Naka noonu ñetteel bi, an yakuna zahiran min gayri tajassus. Lu bon li ngay digle mu ne fàng, nga teg ci sa bët, nga xam ko, te nekkul ne da nga doon yëddu ngir xam nit ki la muy def biir këram wala la muy def ci ruqam boo xamante ne moom ak Yàlla la. Kon bu fekkente ne lu bon li néewul fàng ci penc mi, nga teg ci sa bët, bu boobaa yoonaluñ ci yow nga tere lu bon loolu. Ah, boo demee di yëddu ne ko nag gis naa la biig sa kër def nga fa nangam ak nangam, kooka bu boobaa wàcc nga yoon. Yow ci sa bopp dañ laa war a tere lu bon loolu nga def, muy yëddu gi nga xam ne sab yonant dala koo tere. Naka noonu lu baax lii mu nekk lu baax loo xam ne da koo bàyyi, nga teg ci sa bët, mu nekk lu baax lu mu waroon a def, bàyyi ko, nga teg ci sa bët. Bu boobaa da nga koy digal lu baax loolu nga xamante ne moom la bàyyi te waroon koo def. Naka noonu ñeenteel bi, an yakuna al inkaaru fi l umuri gayri al ijtihadiya. Bu fekkente ne masala la moo xamante ne góor-góorlu, maanaam nga xam ne waxi boroom xam-xam yi da cee daanaka da cee tolloo, ngir nga xam ban wax moo ci gën a wér, lu jafe la. Te it firnde yi leerul ci wax bu nekk leer goo xam ne da nga naan bii daal mooy bi gën a wér. Kooku bu boobaa, bu fekkente ne nit ki daa jël benn wax ca wax yooya, keneen jël beneen, bu boobaa bul jàpp ne kii ne lii baax na, kee ne lee bon na, te ki ne ñoom ñaar ñëpp ku ne indi ay firnde yoo xam ne yu dëgër la, yoo xam ne xaw nañu tolloo. Bu boobaa foofa ak góorgóorlu la, masala boobu masala góorgóorlu la. Bu boobaa bul ca sanctionné kenn wala nga di ko ca yéjji. Juróomeel bi mooy alqudratu ala al inkar wal qudratu ala al amri bil maaruf biduni dararin yatarattabu alayhi. Mooy nga am kattan ak sañ-sañu digle lu baax liñ bàyyi ak tere lu bon li ñu def, te doo ci am benn loraange bu cay tukkee boo xam ne soo moytuwul doo ko attan, soo moytuwul doo ko attan. Kon foofu loo fay déggee, bu doon da ngaa bëgg a digle lu baax, waaye xam nga ni boo ko diglee am na loraange gu rëy gu nar a tegu ci sa kaw goo xam ne mën naa faat sa bakkan wala mu laggal la, bu Bu boobaa lu baax loolee bàyyi ko, bu ko digle. Bàyyil ba xam ne mucc nga ci loraange gu mel noonu ca digle ga nga koy digle, nga doog koo digle. Naka noonu ci tere lu bon. Léeg-léeg nga gis lu bon loo xam ne dalay wóor ne lii lu bon la, waaye nag xam nga ni boo ko teree te dana ñëw, mën na laa jural loraange goo xamante ne doo ko attan, sa bakkan sax xaj na ca. Bu boobaa bul tere, bàyyil ba yegg ci contexte boo xamante ne da nga ko mën a tere te loraange googee du ca tukkee. Kon lii lu mat a xam la. Ñeenteelu tomb bi, mbokki jullit yi, mooy fadailu wa manzilatu l amri bil maarufi wa nahyi anil munkar. Digle lu baax ak tere lu bon bari na lool ay ngëneel. Mbokk yi, buñ xoolee ci sharia, amul lenn lu Yàlla waral wala mu digle ko lu dul ne teg na ca ay ngëneel. Loolu ci mbaaxu sunu Borom la subhanahu wa taala. Moom moo ñu sañ a digal ñu def, moom moo ñu sañ a tere ñu bàyyi, waaye moom dañuy digal ba pare dig ñu ay ngëneel ci def gi ñuy def ndigal loolu, tere ñu ba pare dig ñu ay ngëneel ci bàyyi gi ñuy bàyyi lool yi ñu tere. Loolu ci ngëneelu sunu Borom la bokk. Moo tax ponki lislaam yépp amul benn ponk boo xamante ne boo ciy indi lu dul ne Yàlla teg na ci ay ngëneel. Naka noonu mboolem yeneen wareef yi nga xam ne dafa war ci lislaam te mu bokk ci digle lu baax, tere lu bon. Loolu nag benn day jural nit ki gën a sopp boroomam subhanahu wa taala, mu xam ne Yàlla subhanahu wa taala buur la bu baax. Ñaareel bi, da koy gën a sawarloo ci topp boroom bi tabaraka wa taala. Ñetteel bi mooy day gën a namm ci moom yaakaar payuk sunu boroom subhanahu wa taala, te it day gën a yokk ak ngëmam ci àllaaxira, ndax bari na ci ngëneel yoo xamante ne ëllëg yowmal qiyaama la ko Yàlla dig ki nga xamante ne moom mooy jaam bi, ak yeneen ak yeneen ci ay njariñ yu nekk ci ngëneel yi Yàlla def ci yi mu digle. Ngëneel li nga xamante ne moom la ñuy njëkk a tudd, ak wala wàccuwaay bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a tudd ci digle lu baax ak tere lu bon, mooy loolu moo doon mission mboolem yonent yi Yàlla yónni woon ak nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo teg seen tànk fa ko yonent yooyee tegoon. Kon képp koo xamante ne yaa ngi ñëw la yon mission yonent ya nga ne ca, kon yow day yaa ngi ci yoon woo xamante ne yoon wu Yàlla gërëm la. Ndax képp koo xam ne yaa ngi ci yoonu yonent yi, yoon wa nga nekk yoon woowu Yàlla gërëm na ko. Kon loolu ab wàccuwaay gënu koo rëy, ngëneel gënu koo rëy. Mooy nit ki xam ne digle gi muy digle lu baax ak tere gi muy tere lu bon, loolee moo doon mission yonent yi Yàlla yónni ci nit ñëpp. Mboolem yonent yi ku ci daan ñëw, lii sa mission mooy nga digal nit ñi lu baax, tere leen lu bon. Wala am na ci ñoom ku daan def lu dul loolu? Amul ci yonent yi. Yonent yi ginnaaw seen ginnaaw, boroom xam-xam yi ñëw seen ginnaaw. Yonent bi nee nañu wal ulama warathatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoo donn yonent yi. Yonent yi nag bàyyiwuñ fi diinaar, bàyyiwuñ fi dërëm, xam-xam lañ fi bàyyi. Kon yow boroom xam-xam bi ñëw xam xam-xamu yonent yooyu ba pare di ko xamle, di digal nit ñu lu baax, di leen tere lu bon, kon yaa nekk ca mission ba nga xam ne ci la yonent ya ne woon. Kon loolu ngëneel la lu rëy. Moo tax Yàlla wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne alladina yattabicuuna arrasula annabiya al ummiya alladi yajidunahu maktuban indahum fi altawrati wal injil yamuruhum bilmaaruf wa yanhaahum an il munkar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa bokk ci mission bi nga xam ne moo ko taxaw na jóg, nee na mooy digal nit ñi lu baax ak tere nit ñi lu bon. Te ñi nga xam ne ñooy jullit ñi dañ koy topp ci loolu, dañ koy topp ci loolu, topp ko ci def ay ndigal, bàyyi tere, waaye topp ko ci di digle lu baax it di tere lu bon. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku ne xam na ni Yàlla da koo digal mu roy ci mboolem yonent yi nga xam ne ñoo jiitu. Ulaika alladina hada allahu fa bi hudaahu muqtadi, loolu la ko Yàlla wax. Ñooñi ñooy yonent yi nga xam ne Yàllaa leen gindi, teg leen ca yoon wa, ñu doon digle lu baax di tere lu bon. Kon seen jub googu ñu newoon ñoom, mission ba ñu newoon, yow yonent Yàlla bi ne ca. Yow mi nga xam ne yaa sopp sayiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam it, nekkal ci mission bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon. Bu boobaa da nga am pay gu rëy gi Yàlla dig ñi nga xam ne ñoo koy def, mooy wa ulaika humul muflixuun, ñooñu ñooy way texe ña. Kon Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Moo tax Wahb ibnul Ward nee na dafa am benn boroom xam-xam boo xam ne dafa dajeeg beneen boroom xam-xam boo xam ne moo ko ëpp xam-xam. Fa qaala lahu, mu ne ko: yarhamuka Allah, ma alladi uclinu min amali? Mu ne ko: yal na la Yàlla yërëm, yow boroom xam-xam bii, lan mooy li nga xam ne dama koy biral di ko fésal ci sama jëf? Xam naa boroom xam-xam ba xalaat na li njëkk a ñëw ci xelam, mu ne ko: al amru bil maarufi wan nahyu anil munkar, del digle lu baax di tere lu bon. Mbokk yi, digle lu baax di tere lu bon dafa baax, waaye rawatina boo koy fésal, ndax loo koy gën a biral Nit ñi di ci gën a jot, te lu ci nit ñi di gën a jot, aw yiw di gën a tasaaroo, te lu ci nit ñi di gën a jot, yow mi digle lu baax tere lu bon, sa tuyaabay gën a bari. Ndax yonent Yàlla bi moo ni: man daa ila huda, képp ku woote ci ak njub, da nga am tuyaabay njub googa woote gan ca woote. Te ku jëfe njub googa ngir li nga ci woote, da nga am tuyaabaam, te du yàq ca tuyaabay ka jëfe dara. Naka noonu ku woote ci leneen. Kon looy gën a fisal jëf ji, di ko gën a biral, njariñ la di gën a rëy, ngëneel la di gën a rëy. Mu ne ko: fa innahu diinullah, diinullahi alladi baata bihi anbiyaahu salawatullahi alayhim ila ibadih. Loolu Ibnu Jarir indi na ko ci ab téeréem bi muy tafsir. Mu ne ndax digle lu baax boobu nga xam ne moom laa la wax ne la dee ko biral ci sa jëf, nit ñi di ci jot, mu ne ko mooy diine Yàlla ji Yàlla joxoon yonent yi, mu nekk seen mission alayhim salaatu wassalaam. Kon loolu ngëneel la lu rëy. Ñaareel bi mooy digle lu baax tere lu bon day tax a texe. Wax nañ ko sànq, wa ulaayika humul muflixuun la Yàlla wax, ñi digle lu baax di tere lu bon dañuy, ñooñu ñooy way texe ña. Yàlla ni ñi nga xamante ne ñoo jaayanteeg seen boroom, joxe seen bakkan ci yoonu Yàlla, mu bokk ca seeni jëf, nga xam ne dañuy digle lu baax di tere lu bon, Yàlla nee na ñooñu am nañ pay gu rëy gu mag. Kon loolu day wane ne booy digle lu baax di tere lu bon, da ngay bokk ci ñi nga xamante ne dañuy texe. Naka noonu ñetteelu ngëneel bi ak ñett wala ak wàccuwaay bi mu am ci diine lislaam mooy digle lu baax tere lu bon bokk na ci li nga xam ne mooy melokaan yi tax xeetu yonent bi gën ci xeet. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar la ca teg, wa tu'minuna billah. Yéen a gën ci xeet yi, yéen ay xeet wi gën, yéen xeetu yonent Yàlla Muhammad. Li leen ko may nag mooy seen melokaan wii, mooy yéen a dàq woote ci lu baax di ko digle, yéen a dàq woote woo nit ñi ci tere leen lu bon ngir ñu wattandiku ko, ak gëm gi nga xamante ne moom ngeen gëm Yàlla, nga xam ne moo leen yóbbee melokaan woowu. Kon loolu bokk na ci ay ngëneelam. Bokk na ci ngëneel yi nga xamante ne it moom la digle lu baax ak tere lu bon am, mooy bokk na ci liy tax diine Yàlla ji jëm kaw, diine Yàlla ji tasaaroo, bokk na ci liy tax lislaam am doole, waa lislaam am doole. Naka noonu bokk na ci li nga xamante ne mooy tax nooni lislaam yi néew kàttan, ndax lu digle lu baax ak tere lu bon di gën a tasaaroo, jullit ñi di gën a tege ci wu yoon, ñi dul jullit di gën a dugg si ci lislaam, dooley jullit ñi di gën a bari, dooley nooni lislaam yi di gën a néew. Waaye nag su fekkente ne contraire bi moo am, mooy nit ñi sàggan nañ ci woote ci lu baax ak tere lu bon, bu boobaa jullit ñi dañuy gën a réere seen diine, di gën a tàbbi ci ay mooy Yàlla. Ñi waroon a tàbbi si ci lislaam ñu baree bari woowuñu leen ci lislaam, wonuñu leen taaru lislaam, moo tax du ñu ñëw. Bu ko defee jullit ñi dañuy gën a néew doole ngir mooy Yàlla yi ñuy tàbbi te kenn du leen ko tere. Yéefar yi di gën a am doole ndax ñoom kenn du jóge ca ñoom di ñëw ci jullit ñi. Kon loolu day wane wàccuwaay bi nga xam ne digle lu baax ak tere lu bon am na ko. Ibnu Muflix ci téeréem bu ñu naan Alfuruu dafa toxal waxu Ibnu Aqil, Ibnu Aqil Alhanbali. Ibnu Aqil ni: min acdami manafici alislami wa aakadi qawaacidi aladyan al amru bilmaaruf wannahyu an almunkar waltanaasux. Mu ne li nga xamante ne bokk na ci li gën a rëy ci njariñi lislaam ak yi gën a dëgër ci keno yi nga xamante ne ak règle yi nga xamante ne moo téye lislaam, moo téye diine yi, mooy nee na di digle lu baax di tere lu bon. Waaye nag déglu leen bu baax, mbokki jullit yi, li ci boroom xam-xam bii teg, nga xam ne ma nga doon dund ca cinquième siècle. Xoola tey bu ñëwoon sunu jamono lan lay wax. Nee na: fa hada ashaqu ma taxmiluhu aw ma taxammalahu almukallaf. Nee na li nga xamante ne mooy digle lu baax ak tere lu bon, nee na mooy li gën a diis ci li nit ki di pratiquer, di ko jëfee. Yow miy digle lu baax di tere lu bon, xamal ne yanu nga yan bu diis. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li annahu maqaamu rusul, ndax nee na yan bi mu yanu mooy ba yonent ye yanu woon. Kon yan boobu yan bu diis la. Xaytu yadxulu saaxibuhu ala tibaa. Nee na ki nga xam ne mooy digle lu baax di tere lu bon, nee na kooku nit ñi ñu bare bari duñ ko sopp. Mais xool leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu baaxee ci côté yépp, ak ni mu mate, nga xam ne moo gën a mat ci nit ñi, ak ni mu mën a diglee lu baax, mën a teree lu bon, ak ni muy toppee yoon yañ ko war a defee, mu Gën a mucc ayib, doon ko def ba pare am ay noon yu taxaw bañ ko taxaw bañ. Kon yow loo baax baax ak noo mën a mel, kon lii ngay def te yonente yi yanu woon ko, xamal ne li nga yanu, ña ko yanu woon lañ doon baax baax, nit ñi baree bari dañ leen di noonoo, duñ mën a xajoo ak ñoom. Nee na wa tanfuru minhu nufuusu ahli laddat. Nee na ñi nga xam ne dañuy topp seeni bànneex duñ jublu ñi nga xam ne dañuy digle lu baax di tere lu bon. Kenn ku ci nekk xam nga ko. Boo génnoon fii ci mbedd mi, jigéen joo gis mus meesu, nga ne ko: soxna si, maa ngi lay xamal ni yonent Yàlla bi nee na kii yokk kawaram Yàlla rëbb na ko, maanaam malaaka, maanaam ki koy defal loolu it Yàlla rëbb na ko. Maanaam kon yow Yàlla yaa ngi def loo xam ne day tax Yàlla dàq la ci yërmandeem. Bàyyil meesu. Def ko juróomi jigéen, nga xool ku ci ne lu mu lay tontu. Wala def ko jigéen tey, bu ëllëgee nga dajewaat ak moom mu defaat ko, nga waxaat ko loolu, da nga dégg lu la neexul. Ñi nga xam ne ñooy topp seen bànneex du ñu bëgg ki leen di digal lu baax ak di leen tere lu bon. Nee na wa tanfuru minhu nufuusu ahli laddat. Nee na wa yamqutuhu ahlul xalaa. Ñi nga xamante ne ñooy defkatu caaxaan yi, ñooñu dañuy bañ ñiy digle lu baax di tere lu bon. Moo ne ñooñu day ñooy ñi nga xamante ne ñoo leen gën a bëggal aw yiw ci li Yàlla bind, ndax dañ leen di tere loo xam ne da leen di tee mucc bu ëllëgee, di leen digal loo xam ne moo leen di tax a mucc bu ëllëgee ak fii ci àdduna sax. Nee na te xam ngeen ni wa huwa ixyaaun li sunani wa imaatatun lil bidaa. Nee na te xam ngeen ne digle lu baax, tere lu bon, loolu lu baax rekk ci ne. Da ngay dundal li nga xam ne mooy sunna, di suul ak a rey li nga xam ne mooy bidaa. Kon loolu lu baax la. Lu tax kon nit ñi duñu xajoo ñiy digle lu baax di tere lu bon? Mu dem ba wax moom boroom xam-xam boobu ba léegi, Ibnu Aqil, mu ne law sakata al muhiquun wa nataqa al mubtiluun la taawada an nashu ma shahadu. Nee na su fekkente ne dañoo bàyyi way caaxaan yi ñuy wax, ñi nga xamante ne ñoo xam dëgg war a digle lu baax tere lu bon noppi, nee na bu boobaa lan mooy xew? Nee na xale yi nga xamante ne ñoo fekkee jamono boobu, nga xam ne ñay wax ay caaxaan rek la ñuy déglu, duñ dégg ñiy wax lu baax di leen digal lu baax di leen tere lu bon. Nee na bu boobaa xale yooyu dañuy tàmm caaxaan yooyu nga xam ne moom rek la ñuy dégg. Li mooy xew. Moo tax pénc mi lu fi xew rek lii moo ko waral. Problème baa ngi nii. Mu ne wa ankaru ma lam yushahidu. Xale yi nga xamante ne caaxaankat yi rek la ñuy dégg ñuy wax, dégguñu ñuy digle lu baax ak a tere lu bon li ñuy wax, bañ tàmm ko. Nee na bu boobaa lu baax li nga leen di wax yow te tàmmuñu koo dégg, loolu xale yi duñ ko mën a dégg, ndax ci lu bon lañ màgg di ko dégg ba faw. Moo tax boo leen waxee lu baax, bu boobaa loola duñ ko mën a dégg, dañ naan yow da ngaa indi diine ju bees. Nee na fa mata raama al mutadayinu ixyaa sunnatin ankaraha annaas wa dannuha bidaa. Nee na saa yoo xamante ne ñëw nga yow muy digle lu baax di tere lu bon, ne lii lu baax la loo xam ne ñoom xale ya tàmmuñu ko dégg, wala nga ni lii lu bon la te ñoom xale ya tàmmuñu koo dégg, bu boobaa luy xew? Nee na dañuy daal di bañ sa wax joojee, sunna soosee nga saxal dañ koy bañ, wala lu bon loolee nga leen bëgg a tere dañuy lànk duñ ko bàyyi. Ndax lan? Ndax ñay wax caaxaan lañ doon déglu tàmm ko, ba yow miy wax lu baax boo ko waxee ñu ne déedéet, yow miy saxal sunna boo ko waxee ñu ne bidaa nga indi. Wa dannuha bidaa. Nee na wa laqad ra'ayna dalika falqaimu biha yuaddu mubtadian. Nee na ñun, Ibnu Aqil mooy wax de ca cinquième siècle, tey ñun ñu ngi ci 15e siècle. Nee na ñun de lii teg nañ ci sunu bët, ñiy digle lu baax, saxal sunna su leer nañ, firnde li tukkee ci yonente alayhi salaatu wasalaam wala firnde li tukkee ci alquran, ñu ne leen yéen da ngeen a indi diine ju bees. Ci waxtu woo xamante ne lu bon la nga leen di tere, ñu ne la da ngaa indi diine ju bees, ndax tàmm nañoo dégg leneen loo xam ne mooy wuuteeg sunna soosu ak leneen loo xam ne mooy wuuteeg yooyu nga xam ne alquran ak sunna da koo tere. Kon digle lu baax, tere lu bon, kon lu mënta ñàkk la ngir nit ñi mën a dégg lu baax loolu, màgg ca ba duñ ko weddi. Juróomeel bi ci ngëneel yi ak wàccuwaay bi nga xamante ne digle lu baax ak tere lu bon am na ko, mooy day tax nga mucc ci merum Yàlla ak rëbbum Yàlla. Ndax ku ne xam na ne Yàlla dafa rëbb waa banu Israil, kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu, daawuñu digle lu baax, daawuñu tere lu bon. Yàlla daal di leen di rëbb, dàq leen ci yërmandeem. Kon yow xeetu Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, boo bëggee mucc ca loolee, na nga digle lu baax, tere lu bon, comme ni ko sab yonent doon defee. Mu bokk it ci ngëneel yi mooy digle lu baax, tere lu bon dafay wane màndarga gëm Yàlla. Ñi gëm Yàlla, Yàlla nee nañu ñoom ñooy digle lu baax di tere lu bon. Wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Yàlla nee na jullit ñu gëm Yàlla ñi, ñoom dañuy digle lu baax di tere lu bon. Mu wax ca fin ba ne ñooñu dañuy texe. Kon fexeel ba bokk ca ñooñee. Waaye ñàkk a digle lu baax, ñàkk a tere lu bon, melokaanu naafeq yi la. Wala ngay digle lu bon ak a tere lu baax. Wal munafiquuna wal munafiqaatu baaduhum min baad ya'muruuna bil munkar wa yanhawna anil ma'ruf. Naafiq yi ñoom dañuy digle lu bon di tere lu baax. Kon yow mi nga xam ne yaa bëgg a sax ci ngëm Yàlla, wane màndarga gëm Yàlla bi, kon saxal ci digle lu baax ak a tere lu bon, ak yeneen ak yeneen ci ay ngëneel yoo xamante ne buñ ko toppee dañuy guddal. Léegi nañu ñëw kon ci tomb bi nga xam ne mooy tomb juróomeel bi, nga xam ne nag mooy déggin gu xóot gi nga xamante ne moom la nit ki war a am ci digle lu baax ak tere lu bon. Ginnaaw bi ñu xamee ngëneel lu mel nii, ginnaaw bi ñu xamee atte digle lu baax ak tere lu bon, kon ñun nu ñu war a def? Dañoo war a dem jëfe ji, ndax loolu mooy njariñu xam-xam. Ginnaaw bi nga jógee fii, ñu baree bari fii xamoon nañ atte bi, waaye yow mi nga xamante ne yaa ngi doog a dégg tey atte bi, wala nga déggoon ko waaye nag daawoo ko jëfe, kon tey layu sunu borom dal na ci sa kaw. Soo génnee fii, boo gisee lu baax, boo gisee ku bàyyi lu baax, digal ko ko, boo gisee ku bàyyi lu bon, tere ko ko. Waaye nag ana nan nga ko koy digale, ana nan nga ko koy teree? Loolu nag mooy tomb bii, mooy fiqhul amri bil maaruf wan nahyi anil munkar. Mbokki jullit yi, li nga xamante ne moom mooy tomb boobu, manees na koo xaaj ci ay tomb yu bari. Nañ ci jukki lu jàppandi ak ci waxtu wi. Bi ci jëkk mooy yow mi nga xamante ne yaay digle lu baax di tere lu bon, na nga xam ni sharia mooy xamle ni lii lu baax la, sharia mooy xamle ni lii lu bon la. Kon li ngay digal nit ñi du caagante ne da ngay toog naan leen kaay leen def nangam, kaay leen def nangam, nga toog di rafetlu ci sam xel rek, loo rafetlu ne def leen, loo ñaaw lu ne bàyyi leen. Déedéet, kenn du diglee noonu lu baax, kenn du teree noonu lu bon. Kon képp koo xamante ne yaa ngi digal nit ñi lu baax di leen tere lu bon, wala nit ñi ñëw ci sa kanam ne yow yaa ñu doy ngir nga jiite ñu ci sunu diine, bu boobaa la nga war a njëkk a xam mooy lépp lu ma leen di digal ci lu baax kat, sharia moo war a wax ne lii lu baax la. Lépp lu ma leen di tere ci lu bon, sharia moo war a àtte ni lii lu bon la. Kon lii moom mooy tomb bu njëkk bi nga war a njëkk a ngànnaayoo bala ngaa digle lu baax, bala ngay tere lu bon. Yow mi nga xam ne itam yow la ñuy digal lu baax di la tere lu bon, képp ku la digal lu baax, lu mu la mën a digal, lu mu mën a doon, laaj ko firnde, waaw, lii fan la ko Yàlla diglee wala fan la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam diglee. Loolu déggin woowu moom na nga ko war a am. Yow mi ñuy digal lu baax, bul def lépp lu ñu la digal rek ne la lii baax na nga ni damay def. Déedéet, sharia du noonu. Ku la digal ne la lii lu baax la loo war a def, wala sopp nañ ci yow sax nga def ko, bu boobaa laaj ko firnde ci sharia. Firnde nag ci sharia mooy la Ibnul Qayyim waxoon: al ilmu qaala Allahu qaala rasuluhu qaala sahabatu laysa bitamwihi. Nee na wër-wërloo amul de, xam-xam mooy Yàlla nee na, yonent Yàlla bi nee na, saxaaba yi yaroo ci keppaaru yonent bi nee na, rawatina ca la ñu booloo. Loolu mooy xam-xam. Mal ilmu nasbaka lil xilaafi safahatan bayna arrasuli wa bayna ra'yi faqihi. Nee na xam-xam du caagante ne da ngay jël waxu nit koo xamante ne du yonent, nga ñëw jël ay waxam di ko gaaral, wala boog ngay opposé ay waxam ci wax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam wala Alquran. Nee na déedéet, xam-xam du tëdde noonu. Kon li nga war a njëkk a xam yow miy digle mooy li may digle ci lu baax sharia wala atte ne lu baax la, li may tere ci lu bon sharia wala atte ne lu bon la. Yow miñ koy digalit naka noonu, ku la digal lu baax, moo xam lu war la loo war a def wala luñ sopp la loo war a def, laajal firnde ba xam fi ngay teg sa tànk. Boo ko laajee firnde mu wax la firnde li nga xam ne Yàllaa ko wax wala yonent bee ko wax, bu boobaa moom loolee moom rawatu la ca, da ngay daal di dem jëfe ji comme moom na muy jëfee. Lim la rawee woon rek mooy dala koo njëkk a xam. Ginnaaw bi mu la ko xamee xamalee, jeex na. Naka noonu bu la teree lu bon, indil la firnde la. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo ci jëkk. Ñaareelu tomb bi mooy al ilmu bi xaqiqati ma yu'maru bihi wa xaqiqati ma yunha anhu. Ki nga xamante ne mooy digle lu baax ak a tere lu bon, faww lii muy digle mu xam ko, mu xam ne lii lu baax la. Gannaaw ba mu xamee ne lu baax li, lu baax ak lu sharia tere, ci sharia lañ koy jëlee. Léegi nag mu des yu baax yi, yooyu dañoo bari.
Faw mu xam ne jëm lii mu bëgg a digle, jëmmi lii mu bëgg a digle moom, ah, lii lu baax la, ndax sharia moo ne lii lu baax la. Fii la ko Yàlla waxee, fii la ko yonent bi waxe. Kon yow mi bëgg a digle lu baax, kon li nga bëgg a wax rek mooy faw nga xam lu baax li ngay digle mooy lan, fan la ko sharia baaxale, lu bon li ngay tere fan la ko sharia bonale, ngir nga mën a digal nit ñi lu baax mu tege ci xam-xam bu wóor, mu tege ci xam-xam bu wóor. Loolu lan mooy cosaan li? Cosaan li mooy waxu Yàlla subhanahu wa taala bi mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: qul hadihi sabili. Yow mi Yàlla yónni, waxal gaa ñii ngay woo muy saw xeet, ne leen: ah, man de saw yoon a ngi nii. Mu mel ne dañu ko: saw yoon mooy lan? Mu ne: ad'u ila Allah, man damay woo nit ñi, jëmewuma leen ci sama baay, jëmewuma leen ci sama maam, jëmalewuma leen ci samaw xeet, jëmalewuma leen ci sama dëkk, jëmalewuma leen ci sama der. Ad'u ila Allah. Kon booy woote ci Yàlla, wala ku lay woo ci Yàlla, ku lay woo na la woo ci lii: ad'u ila Allah. Man yonentay wax de, Yàlla ne ko waxal gaa ñi ne leen lii mooy saaw yoon, nii lay doxale. Képp ku teg sa tànk fa ko yonent tegoon, booy woo nit ñi ci lii nga leen war a woo. Wala waroo leen a woo ci sa intérêt personnel, waroo leen a woo ci sa bopp, waroo leen a woo ci sa baay, waroo leen a woo ci sa maam wala ci sa dëkk wala ci leneen lu dul jëme leen ci borom bi tabaraka wa taala. Ad'u ila Allah, alquran ay wax de, te Yàllaa ko digal yonent bi ne ko waxal loolu gaañi: ad'u ila Allah, damay woote jëme ci Yàlla. Kon nekkete yow miy woote ci Yàlla, foofu loo fay jëlee sa objectif bi nga war a nga xamante ne moom ngay atteindre mooy woo nit ñi jëme leen ci Yàlla. Loolu mooy sa objectif principal. Lépp looy def rek dafa war a jëm ci li nga xamante ne mooy tax sa objectif boobu mën a nga mën cee réussir. Ad'u ila Allah. Mu mel ne dañ ne ko: waaw, booy woote ci Yàlla moom, nooy wootee ci Yàlla? Woote ci Yàlla bi ci lan lay tegu? Mu ne ala basira. Laaye ju mag ngi nii ci képp koo xamante ne bëgg naa xam naka lay wootee ci Yàlla. Ala basira, ndaxte woote ci Yàlla dafa am ay laaj yoo xamante ne yow miy wootee dañ la ko war a laaj, te laaya jii di ci am yum ciy tontu, am yeneen laaya yuy tontu leneen li, te dana ñëw. Mooy limaada ad'u, lu tax may woote nit ñi jëme leen ci Yàlla? Wa ila man ad'u, damay woo nit ñi jëme leen ci kan? Wa kayfa ad'u, naka laay wootee? Dana ñëw: adu ila sabili rabbika bilxikmati wal mawidati alxasana wa jaadilhum billati hiya ahsan, ak yeneen ak yeneen ci ay laaya. Naka laay wootee? Kon laaj yi warees na ko mën a tontu. Ak it kan lay woo? Mooy asnaaful mad'uwin, ci ay façon lañ, kenn ku ci nekk am na noo war a waxee ak moom, am na noo ko war a woowee. Kon loolu dana ñëw ci biir waxtaan bi. Kon laaya ji daf ñuy ne, maanaam daf ñuy tontul ñaari mbir, mooy ila man ad'u, mooy ad'u ila Allah, ak it woote bi ci lan lay tege? Ala basira, mooy na tege ci xam-xam bu wóor, basira. Kon tomb bi ñu nekkoon mooy yow miy woote da ngaa war a xam lu baax li ngay woote mooy lan ak fan la ko sharia baaxale, lu bon li ngay tere da ngaa war a xam mooy lan ak fan la ko sharia bonale. Kon xam-xam boobu mënul ñàkk, te xam-xam boobu mooy bi yonent bi wax, Yàlla digal yonent bi mu wax ko fii ne ad'u ila Allahi ala basira, damay woo nit ñi jëme leen ci Yàlla, waaye mu tege ci xam-xam bu wóor. Xam-xam bu wóor boobu nag mooy xam ni ngay wootee, xam ci ki ngay woote jëm, xam ñi ngay woo ak naka nga leen di woowee. Kon yooyu yëpp day dugg ci xam-xam bu wóor boobu, ala basira. Kon xam-xam boobu li ci jiitu mooy nga xam lu baax li ngay woote lu mu doon, xam lu bon li ngay woote lu mu doon, li ngay tere lan la. Moo tax Ibnu Taymiya rahimahullah nee na: wala yakunu amaluhu salihan in lam yakun bi ilmin wa fiqh. Nee na yow miy woote nit ñi ci lu baax, di leen tere lu bon, nee na sa jëf du baax mukk lu dul ne sa woote boobu da nga ko teg ci xam-xam ak dégg diine bu wér bu xóot. Mu ne wa hada zahir, mu ne lii lu leer la nañ. Fa inna al amala in lam yakun bi ilmin kaana jahlan wa dalala. Nee na bépp jëf booy woo nit ñi te tegewul ci xam-xam, nee na loola bu boobaa ak réer la, wattibaan lil hawa, topp bànneex la. Mu ne loolu nag, wa hada huwa alfarqu bayna ahli aljahiliyati wa ahli alislam. Nee na loolu moo teqale waa ceddo ga ak waa lislam. Mooy waa lislam bu ñuy woote comme ni yonent bi doon woote, woote bi day tege ci xam-xam bu wóor. Mooy kon fala budda min al ilmi Maarufi wal munkari fi tamyizi baynahuma, wala budda min al amali bi xaali al mamuri wa xaali al manhi. Mu ne kon faw ñu am xam-xam ci lu baax mooy lan ak lu bon mooy lan, man leen a ràññatle, waaye naka la ñuy jëfee lu baax loolu def ko, naka la ñuy bàyyee lu bon loolu won ko gannaaw. Moo tax basira boobu nga xamante ne moom la yonent bi wax ne ci lay woote, nee na an yakuna daa'iyatu ala basira, wa dalika bi an yakuna aaliman bil xukmi sharci fi ma yad'u ilayhi. Nee na kon faaw mu xam atteb sharia ci li muy woote jëme, xam ne lii lu baax la, xam ne lii lu bon la, mu digal nit ñi lu baax la, tere leen lu bon li. Ñaareel bi mooy mu am ak xam-xam bu wóor bu xóot ci ñi muy woo, ndax loolu da ci am solo. Du caagante ne damay xam li Yàlla digle ak li Yàlla tere rek, waaye ñi may woo man aw ma ak ñoom affaire, du ma xool ban contexte la ñu nekk ak li nga xamante ne moo leen wër ak ñi ñuy dundal ak li nga xamante ne mooy seen situation ci côté bu nekk, ak ndax ki may waxal dafa xam wala dafa réer, ki may waxal ndax dafa am lënt, ki may waxal ndax dafa féttéerlu. Faw nga am xam-xam bu wóor ci ñi nga jàkkaar loolu di wax ak ñoom. Loolu nag am na tomb yu bari yoo xamante ne mi ngi ci, mën nañ cee jukki lii. Bi ci njëkk mooy booy wootee ki ngay woo, ittibaau tariqati alqurani wa sunna fi muxaatabati nnaasi wa daawatihim. Fexeel ba yoon yi alquran rëdd ngir nga waxe ko nit ñi, nga topp yoon yooyee. Kon boo bëggee woo nit ñi, faaw nga xam alquran ak histoire yonent yi, naka lañ doon woowee seeni nit. Nga daan ne ah, kon noonu ñoo yoon yooyee ñu jaaroon di woote, man ca laa war a jaar, noonee laa war a wootee. Ñaareel bi mooy taalifu almadcuwiina wa liinu aljanibi maahum wal ixsaanu ilayhim li taathir fi nufusihim. Nee na yow mi woo nit ñi, faw it nga nekk koo xamante ne da ngay miinal xolu ñi nga xamante ne ñoom ngay waxal. Kuy wax ak ñoom mel ne kuy wax ak koo xamante ne da nga koo yilif, wala kuy wax ak koo xamante ne da nga koo moom. Waxal ak ñoom ci respect, waxal ak ñoom ci ne mu gën a rafete. Na nga nekk ku nooy ci jëflante koy jëflante ak ñoom, na nga rafetal di jëme ci ñoom. Loolu bokk na ci liy jeexital ci seeni xol ngir ñu mën laa déglu, waaye wax ji ngay wax mën a jeexital ci ñoom, ñu mën a jëfe lu baax kon gannaaw lu bon. Ñetteel bi, at talmiixu wa taaridu wal ijmaalu duna taayini ahadin min almadcuwin. Te loolu yonent bee ko jàngale. Booy wax, waxal wax ji nga xamante ne mooy lu baax li ngay digle ak lu bon li ngay tere. Waa doonte xam nga ñi def lu bon li, boo toogeeg mbooloo bëgg leen a digal lu baax, di leen tere lu bon, bul tudd ay tur ne diw sàngam, yow de gis naa la biig, fa ma la gis démb nag foofa xam nga ni jaaduwul, foofa du sa place. Yaa ngi koy teg, yaa ngi koy tere lu bon, yaa ngi koy digal lu baax, ne quoi yow démb bi nit ñi di julli ji gee gis naa la, yaa nga toog seen buntu kër ñu nodd nga lànk ci kanamu nit ñi. Déedéet, waaye waxal nit ñi war gi jullit mbooloo war, ak ñi nga xamante ne dañuy toog nit ñi di julli ca mbooloo ma ñu lànk bañ a dem. Te yonent bi nee na ñooñu ak yërmande ji Yàlla def ci ñoom, dama doon naa xalaat ngir digal kenn mu jiite ma dem fekk leen seeni kër lakk ko. Nga ne leen kon ku yonent bi att na ñëw fekk la sa kër lakk ko, la nga bàyyi rëy na. Kon ci yoon woo nga war a jaaree, doon wàllis nga ñëw di tudd ay tur. Kon tudd ay tur naka noonu booy woote, rawatina sunu jamono, rawatina sunu réew, bul tudd tariqa kenn, bul tudd sëriñu kenn, waaye digleel lu baax li ngay digle ngir nit ñi ànd ak yow def ko, tereel lu bon li ngay tere te Yàlla tere ko akub yonentam ngir nit ñi ànd ak yow bàyyi ko. Buñ ko defee sa jaan wàcc na, buñ ko deful yow sa jaan wàcc na. Kon loolu noonu la nga war a jëflanteeg ñi nga xamante ne ñoom ngay waxal. Taxayyunul furas al munasiba li daawati nnaas. Bul def saa yoo jógee rek nga ñëw dajale nit ñi ne leen kaay leen, kaay leen ma digal leen lu baax, ma tere leen lu bon. Déedéet, na nga xool waxtu yu gën a am solo yi nga xamante ne nit ñi danañ ànd ak seen cawarte, danañ am cawarte toog déglu la, nga toog wax ak ñoom. Leçon yi nga xam ne moom nga leen di jàngal wala jataay yi ngay am ak ñoom, fexeel ba tànn waxtu yoo xamante ne dana baax ci ñëpp. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud daan na wax loolu, nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam kaana yataxawaluna bil mawida, maanaam daan na tànn waxtu yi nga xamante ne ci la ñuy waar. Nee na xasiyata saama, ndax nee na bëggul woon ñu yokkat, bëggul woon ñu yokkat. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Tanwiicu l uslubi daawi tabaan li xaali almadcuwi wa mawqifihi min alxitaabi daawi. Nee na méthode yi nga xamante ne moom ngay jëfandikoo, mbokk yi, méthode yooyu dee ko soppi. Du caagante ne koy waxal rek benn méthode bi ngay jëfandikoo moom ngay jëfandikoo ci ñëpp, déedéet.
Ñi ngay waxal seen situation dafa wuute, ku ci nekk ak contexte bi nga xamante ne moom la ñëwee, ci noonu ngay jëfandikoo méthode bi nga war a waxee ak moom. Moo tax même yonente bi alayhi salaatu wassalaam, bu daan nit daan na ñëw laaj ko mu ab laaj, mu tontu ko, keneen ñëw laaj ko même laaj bi, mu tontu ko leneen, keneen ñëw laaj ko même laaj bi, mu tontu ko lu bokkul ak ñaar ñeneen. Dem leen xool ñi laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan mooy li nga xamante ne moo gën a war, lan mooy li nga xamante ne moo gën a war, ak li leen yonent bi tontu, ay tontu yu wuute la. Kon faw ngay jëfandikoo méthode yi nga xamante ne moo dëppoo ak képp koo xamante ne moom nga jàkkaarloog di wax ak moom. Kon ki nga xamante ne dafa xamul, kooku ni ngay waxee ak moom bokkul ak ni ngay waxee ki nga xamante ne dafa amum lënt, am na xam-xam waaye dafa amum lënt. Ki nga xamante ne dafa féttéerlu, ni ngay waxee ak moom ak ni nga méthode bi ngay jëfandikoo ak moom bokkul ak ki nga xamante ne moom dafa xamul. Ki nga xamante ne nag moom dafa am position bu mu am ci yow, nga xamante ne moom am na fu mu la féetale yow ba noppi, maanaam jël na ci yow position, kooku booy wax ak moom am na méthode yoo war a jëfandikoo, am na foo war a jaar ak moom. Bari na ñoo xamante ne bu ñuy wax yow ne nga xamante ne position bi mu am mooy yow da ngaa indi diine ju bees, kooku am na foo war a jaar ak moom, méthode yoo war a jëfandikoo ba xamal ko ne ko man dara daray lu bees jegewu ma ko. Ki nga xamante ne dafa jàpp ne yow da ngaa bañ ñi nga xamante ne ñooy mag ñi, am na méthode yoo war a jëfandikoo ba xamal ko ne ko ñun bañuñu benn mag, au contraire mag ñi bu ñu dellu si yoon ci àdduna ñu ak ñoom kiif kiif, li ñu yitteel rek mooy jëfe li nga xam ne moom la Yàlla digle, bàyyi li nga xamante ne moom la Yàlla tere, duñ ca yokk duñ ca wàññi. Lii dong mooy suñu mbir, ñun bañuñu kenn, dingatuñ kenn. Ki ñuy wuuteel rek mooy ki nga xamante ne wuute naag li Yàlla wax wala wuute naag li yonent bi wax. Bu boobaa moom Yàlla ak yonent bi, xanaa nag yow ñu wuuteeg man yéene woo ma ma féeteeg leneen lu bokkul ak li nga xam ne moom la Yàlla ko yonentam wax, kooku kon am na méthode yoo mën a jëfandikoo ngir convaincre ko. Beneen bi mooy al axdu bi janibi al xubbi wal xawfi wal raja fi daawati ila Allah. Gis nga booy woo nit ñi, dafa bokk ci méthode yi am solo ngir jeexital ci ñoom, mooy nga jaar ci ñoom ci buntu ragal borom bi tabaraka wa taala, nga jaar ci ñoom ci buntu sopp Yàlla subhanahu wa taala, nga jaar ci ñoom ci buntu yaakaar Yàlla subhanahu wa taala. Nga fexe ba ñett yi itam benn du dem bàyyi moroomam, nga xam ne bii mooy bopp picc mi, beneen bi mooy ñaari laaf yi. Kuy naawe nii, kuy wootee nii, teg ko ci ñett yi, sab woote day am équilibre. Bu ko defee da ngay mën a convaincre nit ñi. Mooy fexeel ba nit ñi lu ñu jàng-jàng texte yi ñëw ci ne Yàlla ku baax la, Yàlla kuy jéggale la, Yàlla kuy yërëme la, ba ñu jaaree fa sopp Yàlla, andil leen yeneen texte yi nga xamante ne Yàlla nag ku tar mbugal la, Yàlla ku tar ku am kattan la, Yàlla shadidul iqab matin, ba ñu jaaree ca buntu booba it ragal Yàlla. Fayee sopp nañ Yàlla, fii ñu ragal Yàlla. Waaw, sopp ragal googu ak sopp googu ñu sopp Yàlla mooy ñaari laaf yi. Léegi nag bopp baa ca des mooy yaakaar Yàlla nag. Kon naa ragal Yàlla, naa sopp Yàlla subhanahu wa taala. Bu ma màndaxee ñaar yii, bu boobaa danaa yaakaar ne Yàlla subhanahu wa taala dana ma yërëm, Yàlla dana ma jéggal. Nga xam ne kooku du exagéré, te it du ëppal ca bële wan gannaaw bee. Te lu bari ci nit ñi loolu dal na leen. Kon ñu xam loolu. Ñu baree bari bu leen waxee ñu ne la Yàlla baax na, Yàlla yërmandeem yaatu na, leen ah i'lamu anna Allaha gafuru rahim, Yàlla day ku mën a jéggale le, waaye nag shadidul iqab wa anna Allaha gafuru rahim de, Yàlla ku tar mbugal la, te loolu la sax la jiital, daan ne ku mën a jéggale la ak ku mën a yërëme la. Kon alxawfu wal xubbu, boo màndaxee ñaar yooyu lu mu lay jural, nga nekk ah danaa yaakaar nag li nga xamante ne mooy yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Nga xam ne du ma exagéré ci yaakaar ji ngir ëppal gu ma ëppal ci sopp gi ma sopp Yàlla ngir mbaaxam ak yërmandeem ak njëggalam. Du ma exagéré ci ragal Yàlla ba nga xamante ne du ma sax mën a dund dund gu normal. Déedéet, ñaar yooyu lay boole ngir yaakaar li nga xam ne mooy payu suñu borom. Beneen bi mooy at taxalli bi makarimi al axlaq maa al maduwina li taathir fihim. Kuy woote ci Yàlla, ñi ngay woo da ngaa war a jikkowoo jikko yu rafet ci seen kanam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xoolal li nga xamante ne moom la ñu saxaabi ba wax, ka nga xamante ne Jarir ibn Abdillah al Bajali nee na saa yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa yu ma daan jàkkaar, musuma jàkkaarloo moom te Muuñul ci sama kanam. Dafa bokk ci jikko ju rafet. Bul woo nit ñi tëjal leen sa kanam. Fuñ la gisee mel ne da nga am lu naqari, koo gis sa kanam di saxaar, déedéet, wubbil sa kanam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bul xeebub sarax donte da ngay jàkkaarloog sa mbokkum julit ci kanam gu wubbeeku. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Jarir wax loolu, nee na fu ma daan dajeeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee na lu dul ne yonent bi dana muuñ ci sama kanam alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu dafa bokk ci rafet jikko. Kon na nga defar sa jikko, na nga rafetal jëme ci ñoom, na nga nekk loo xamante ne ku yaatu ab dënn nga, maanaam bul gaaw a mer. Na nga nekk koo xamante ni kuy jéggale nga. Booy woote ci Yàlla, faaw nit ñi danañ teg ci sa der loo xamante ne naka sudul noonu la. Bu boobaa bul gaaw a mer, bu leen gaaw a yëjji, bu leen gaaw a wax wala def leen naka sudul noonu. Kon yooyu ay façon méthode la yoo xamante ne dees na ko jëfandikoo ak li nga xamante ne ñoom nga jàkkaarloo ñoom di leen woo, te dafa bokk ci xam-xam bi kiy digle lu baax ak kiy tere lu bon war a xam, mooy xam ni ngay jëflantee ak ñi nga xam ne ñoom ngay woo. Ñetteel bi mooy an yakuna ala basiratin fi kayfiyati daawa. Ki nga xamante ne day woote war naa xam naka lay woo nit ñi, naka lay woo nit ñi, te mooy tomb bii ñu nekk. Almuwazanatu bayna almasalixi walmafasid wa taqdimu al arjax fi l amri wannahy. Mbokk yi, bunt bi képp kuy woo nit ñi ci lu baax di leen tere lu bon war nga koo bàyyi xel. Mooy ngay màndaxe liy tukkee ci lu baax ci woote gi ngay woo nit ñi ci lu baax di leen tere lu bon ak la cay tukkee ci safaan. Lépp loo ñëw ngir bëgg koo digal nit ñi ci lu baax wala nga leen koy tere ci lu bon, xoolal bu ma leen ko digalee lu muy jur ak bu ma leen ko teree lu muy jur. Loolu lu mënta ñàkk la. Moo tax yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam léeg-léeg daan na bàyyi lu baax loo xamante ne da nga naan lii de dañ ko waroon a def, waaye du ko def. Lu tax muy bàyyi loola? Ndax day jàpp ne ah, lii de baax na lool, waaye bu ma ko defee mën naa jur loo xamante ne moo gën a, maanaam mën naa jur njaaxum goo xamante ne moo gën a rëy lu baax li ma doon xëcc. Moo tax kaaba gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam toju ko ngir defaraat ko comme na ko sunu maam Ibrahim defare woon, nga xam ne buntu bi ci suuf lay nekk, mu am buntu sarale, te xijru Ismaïl ca la bokkoon, mu bàyyi ko noonu. Nee na ndax bu tojee kaaba gi loolu mën naa rëy ci kanamu jullit ñi nga xam ne rawatina ñi doog a dugg ci lislaam, mën nañoo génn ci lislaam benn yoon, ndax kaaba gi nga xam ne rëyul na ci ñoom yonent bi toj ko. Kon mu bàyyi lu baax loolee mu bëggoon a def, ndax delloo ko ci na ko yonent Yàlla Ibrahim taxawaloon, loolu lu baax la, waaye mu bàyyi ko ngir ne mën naa jur njaaxum boo xam ne moo gën a rëy lu baax li mu doon yóotu, mu bàyyi ko. Naafiq yi nga xam ne ñoo nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne yonent bi am na ci ñoom ñoo xam ne Yàlla xamal na leen ni ñii ay naafiq lañ. Ku mel ne Abdullah ibn Ubay, yonent bi musul réeri ne ab naafiq la. Nga xam ne léeg-léeg da daan wax loo xamante ne keroog ba mu ne la yuxrijanna al a'azzu minha al adal, Omar dañ ko bàyyi ma dagg baatu kii, ne ko ah, bàyyi leen rek, ndax bu boobaa nit ñi dañuy ne fële naan Muhammad ma ngay rey àndandoom ya, ndax naafiq yi ñu bari jàpp nañ ne samay àndandoo lañ, nit ñi xamuñu li nekk seen biiri xol yi. Kon bu fekkente ne ñooñu di woote woone ñi ngi ànd ak man, bu ma jëlee kenn dagg baatam dañ naan Muhammad a ngay rey ñam àndal. Bu boobaa ku àndalagul ak man man naa bañ a ñëw di ci ñi tuubagul. Kon njaaxum gim nar a andi moo ëpp li nga xamante ne mooy lu baax la ma doon séentu ca saafara loolee. Moo tax alquran it tere ñu ne bu leen di saaga yàllay gaa yi, ñi nga xamante ne ñooy jaamu ay xërëm, bu leen saaga seen yàlla yi. Moo ne ñooñu xërëm yooyu day Laata wal Uzza yeyoo nañ ko de, maanaam yeyoo nañ loolu, yeyoo nañ nga yëjji leen, yeyoo nañ nga ŋàññi leen, waaye yonent Yàlla ni alquran yéen, alquran ne bu leen ko def yéen jullit, ndax bu ngeen ko defee rek bu boobaa mën nañoo saaga Yàlla. Nga xam ne kon yéen la ngeen doon séentu fële ci njariñ am na njaaxum bu ca tukkee koo xam ne moo gën a rëy. Moo tax léeg-léeg nga bañ a digle lu baax wala nga bañ a tere lu bon. Ndax lan? Ndax xam nga ni boo diglee lu baax loolee wala nga tere lu bon loolee mën naa indi njaaxum boo xamante ne mooy ëpp la nga doon séentu ca lu baax la nga doon digle wala lu bon la nga doon tere. Mbokk mi nee na waxtu waa ngay waaj a jeex, kon nañu tënk. Beneen bi bi ci topp mooy nañu kon saa yu jeexee rek nga ne ñu jeex na, ñu taxaw. Ñeenteel bi mooy albadu bil ahammi fal muhim wa taqdimu al kulliyaati ala al juziyat. Booy woo nit ñi ci Yàlla, tàmbaleel fa nga war a tàmbalee. Ñu ngi mel ni ñuy sàkku xam-xam, toujours dañ leen di faral di fàttali loolu. Wa qaddimi al ahamma inna al ilma jam wal umru tayfun zaara aw dayfun alam.
Yow miy sàkku xam-xam, tàmbaleel ci xam-xam bi ëpp solo, ngay wàcc nag jëm suuf. Yow miy woote ci Yàlla itam, na nga tàmbalee ci fa nga war a tàmbalee, ca bopp ba, wàcc jëm suuf. Noonu lañ war a wootee ci Yàlla. Mbokk yi, am na ci ñoo xamante ne bu ñuy woote ci Yàlla dañ naan: "Ah, man de pas-pas moom xam naa du ma ko laal, ndax gaañu moom pas-pas moom boo ko laalee ku ne danaan man ngay waxal." Waaw, Alquran moom lu gën a rëy li Alquran andi mooy pas-pas, mooy nit ñi kennal Yàlla subhanahu wa taala ci ay jëfam, kennal Yàlla subhanahu wa taala ci ay melokaanam ak i turam, kennal Yàlla subhanahu wa taala ci mboolem jaamu Yàlla yi nga xamante ne moom lañ ko war a defal. Mboolem yonent yi Yàlla yónni yépp, lii lañ doon njëkk a woo seen nit, xupp leen ci li nga xamante ne mooy contraire loole, mooy àq Yàlla nga jox ko ku dul Yàlla subhanahu wa taala, wala lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon yow booy woote ci Yàlla, foofee nga war a tàmbalee, foofee nga war a tàmbalee, ànd ak nag nga sàmmonteeg comme yi ñu waxoon, ki ngay waxal ak fi xelam toll ak contexte bi ngay waxee ak moom, ainsi de suite. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax yonent bi moo ñu jàngal loolu. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, wala sax lu jiitu loolu, Yàlla ba muy wax ak yonent bi, lu mu ko wax? Dane ko: "Faalam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dambik." Na nga xam ni lii mbir tey mbir daal mooy amul kenn ko yeeyoo jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Dañoo war a kennal Yàlla ci mboolem jaamu Yàlla yi nga xamante ne moom lañ koy def. Yonent bi ba muy yónni Muaad, naka noonu Abu Musa al Ashari ca Yaman, lan la wax Muaad? Dani ko: "Yow de yaa ngi jëm ci ñoo xamante ne waa ahlul kitab lañ." Loolu mooy li ñu doon wax sànq, mooy bàyyil xel ñooñu, boroomi xam-xam lañ, dafa am noo war a waxee ak ñoom. Gis nga, yonent bi jàngal nañu lépp, bàyyil dara. Ginnaaw bi mu ko xamalee ñi ngay woo ñooy ñan, mu ne ko nag li nga leen di woo, fi nga war a tàmbalee mooy fan? Li nga leen di woo mooy lan? Mu ne ko: "Falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah." Li nga leen war a njëkk a woo mooy ñu seede ni Yàlla subhanahu wa taala moom dong lañu war a jaamu, kenn warut a jaamu keneen ku dul moom. Nee na ko nag pas-pas boobu, boo demee ba nga xamante ne topp nañ la ci, nangul la ne Yàlla dong lañu war a jaamu, mu ne bu boobaa nag nga doog faa jéggi loola nag, ñëw nag woo leen ci julli, nga digal leen julli juróom. Yonent tey wax de, nga digal leen julli juróom. Nga gis ne kon xoola yonent ca la ëpp solo la tàmbalee, teg ca la ca topp. Mu ne ko buñ la toppee ba xam ne nangu nañoo julli julli juróom, nee na bu boobaa nag nga doog leen a woo nag ci joxe azaka. Mu wax ko nag naka lay jëlee azaka ci ñoom, ainsi de suite. Kon booy woote ci Yàlla, dafa am foo war a tàmbalee, mooy li ñu wax mooy tartibul awlawiyaat, mooy nga jiital li nga war a jiital, teg ca la nga ca war a teg. Bokk na ci li tax woote ñu baree bari nit ñi du am jeexit bi mu war a am ci ñoom, ndax dañoo tàmbaleewul ci wéral li nga xamante ne mooy pas-pasi jullit ñi. Moom lañu sunu sëriñ Cheikh Ibrahim Khalil doon wax, jox ci misaal boo xamante ne dafa leer naññ. Mu ne am na ñoo xamante ne ñi nga xam ne ñooy woo nit ñi ci lislaam te duñ leen woo ci pas-pas, nee na mooy góom bi nga xam ne weñ yi dañ koy biiw. Nee na nga ñëw fajoo góom bi, waaye nee na ngay wubbu, ngay wumbu ngir weñ yi naaw. Nee na boo wumbee weñ yi dañuy naaw, mooy yow mi nga xam ne doo laal pas-pas, doo faj góom bi, waaye nag da ngay wumbu, mooy yaa ngi leen di woo ci julli, yaa ngi leen di woo ci jukko yu rafet, yaa ngi leen di woo ci woor, yaa ngi leen di, waaye pas-pas moom doo ko laal. Nee na boobaa yaa ngi wumb. Wumb gi booy wumb, boo bàyyiwaatee rek weñ yi dalaat. Nee na boo bëggee weñ yi jóg fa, nee na fajal góom bi fi wér ci yaram wi, nee na weñ dalu fa. Allahu akbar. Muy misaal moo xamante ne mu leer naññ la ci tartibul awlawiyat, ci woote ci Yàlla subhanahu wa taala, mooy jiital li nga war a jiital. Kon noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ki nga xamante ne mooy Muaaz ibnu Jabal radiyallahu taala anhu. Naka noonu kon mbokk mi nee na waxtu wi jeex na, nañu yemandi foofu, ndax lii waxtaan la woo xamante ne mënul yem ci benn jataay. Di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu jëriñ ñu ci li ñuy wax ak li ñuy jëf. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.